Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Mbathio Ndiaye di akub fecckat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba waa division spéciale bu cybercriminalité tegee loxo Babacar Dioum, ñu gën koo xam ci turu Kocc Barma, kookee daal dinay bàyyeekoo bitim réew ñëw daal di ko ci porter plainte. Lu sabab nag kii di Mbathio Ndiaye daal di amal li ni mel moom mooy que ne ay at ci ginnaaw kii di Babacar Dioum, ñu gën koo xam ci turu Kocc Barma, daa yoroon ay image am si nga xam ne da doon amal naka sudut noonu. Si li ni mel nag kii di Babacar Dioum alliance Kocc Barma da ko cee doon menacé ngir mu daal di koy jébbal xaalis wala ñu ànd daal di amal naka sudut noonu, wa illaa dina daal di jël image yooyu nga xam ne kookee di Mbathio Ndiaye da ciy amal naka sudut noonu, daal di koy tas ci sitam bu muy gérer, Sénégal yépp daal di ciy jot. Si li ni mel nag kii di Mbathio Ndiaye dafa bañoon ba tëdd ci suuf, xamaloon kookee di Babacar Dioum alias Kocc Barma que ne du ko jébbal un franc, waaye tamit bu mu xalaat benn yoon ñu daal di ànd daal di amal naka sudut noonu. Ginnaaw nag ba Mbathio Ndiaye amalee position boobee jëmale ko ci Kocc Barma, kookee di Kocc Barma dafa jëloon vidéo yooyee daal di koy dugal ci sitam yi ba Sénégal yu bari jotoon ci image yooyee. Li ni mel nag moom moo sabab ginnaaw ba kii di Mbathio Ndiaye yëgee que ne waa division spéciale bu cybercriminalité daal dinañuy teg loxo Babacar Dioum, ñu gën koo xam ci turu Kocc Barma, dafa bàyyee ko woon ca Dubaï bu mu nekkoon, nga xam ne dafa amaloon akub déplacement professionnel, daal di dellu ci réewu Sénégal ba noppi daal di wax avocat mi ngir ñu daal di porter plainte kii di Babacar Dioum alliance Kocc Barma ci ñaawteef boobee nga xam ne amaloon na ko ci jëmmam, daal di koy wili pande fësal ay image am yoo xam ne ay image privé am lañu woon. Ginnaaw li ni mel, kii di Mamadou Diop, ñu gën koo xam ci turu Diop Iseg, démb waa police nationale ci ay fajar lañ demoon ca këram ga nekk ca biir Sacré-Cœur, daal di fay génnee képp ku fa nekkoon. Lu sabab nag waa police nationale amaloon li ni mel moom mooy que ne kii di Diop Iseg daa am akub jàppante bu jaaroon ci diggante moom ak agence pour la gestion et la promotion immobilière bii di AGEPI. Lu sabab nag kookee di Diop Iseg jàppante woon moom ak agence boobee ñu dippee AGEPI moom mooy que ne kii di Mamadou Ba moom moo jëloon waa AGEPI ngir ñu daal di koy représenté ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak Diop Iseg. Te coow loolee lu ko sababoon moom mooy benn kër bi nga xam ne kookee di Mamadou Ba daa wax que ne moom moo ko daal di moom, waaye tamit kii di Diop Iseg daa waxoon moom itamit que ne moom moo ko daal di moom. Li ni mel nag moom moo sababoon coow loolee ñu yóbbuwoon ko ci kanamu yoonu réewu Sénégal. Si li ni mel nag waa tribunal bu grande instance bu Dakar luñ ci joxe woon comme àtte moom mooy que ne kii di Diop Iseg moom mooy ñàkk kër gi nga xam ne moom lay xëccoo kii di Mamadou Ba, te kër googee daal di nekk ca Sacré-Cœur, ndax Diop Iseg kayitu kër gi nga xam ne moom la jébbal yoonu réewu Sénégal, yoonu réewu Sénégal ne kayitu kër googee kayitu kër gu baaxut la. Waaye nag kii di Mamadou Ba moom moo leen daal di jébbal kayitu kër yi nga xam ne ay kayitu kër yu baax la, te li ni mel moom mooy firnde que ne kookee di Mamadou Ba moom kër googee daal di nekk ca Sacré-Cœur. Ginnaaw li ni mel nag yoonu réewu Sénégal dafa joxoon Diop Iseg akub avis d'expulsion, daal di koy joxaale akub délai si bi nga xam ne moom la war a daal di bàyyeekoo ci kër googee. Waaye nag Diop Iseg dafa bañ a daal di respecté délai boobee nga xam ne moom la ko yoonu réewu Sénégal daal di jox, te li ni mel moom moo sabab police nationale daal di amal akub descente, daal di génne lépp luy bagage ak képp ku dëkkoon ci kër googee nga xam ne akub xëccoo moo ci jaaroon ci diggante Mamadou Ba ak kii di Diop Iseg. Ginnaaw li ni mel, kii di Barthélémy Dias di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu mouvement politique bi ñu dippee Sénégal gi ñu bokk, ci émission Faram Facce bi mu daan amal moom ak Pape Ngagne Ndiaye, yëkkati woon na foofee kàddu daal di tontu ñiy wax que ne président Ousmane Sonko moo ko faloon ci élection locale ak législative yi ñu daan amal ci réewu Sénégal en 2022, mu dellu daal di koy wor. Si li ni mel, kii di Barthélémy Dias ne moom lu mu gëm moom mooy que ne nit ku Yàlla sàkk ku ne dina daal di bind sa jëbi looy am ak looy namma ñàkk.
Ci sa diiru dund gi yépp. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di wax ko ne lépp lu mus a am ci àdduna bi, Yàlla sunu borom moom moo ko daal di jagleel. Ne lu leer ba am moom mooy que ne président Ousmane Sonko musu fee mën a fal kenn. Te ne kàddoom yooyee lu koy firndeel moom mooy que ne ci élection locale 2022 yi ñu daan amal ci réewu Sénégal, waa parti bi di Pastef, Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ defoon seen candidat ci communauté rurale bii di Ndiaganiao. Te ne si li ni mel, président Ousmane Sonko demoon na ba Ndiaganiao campagnalal kookee di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye ne loolee sababul woon benn yoon ci élection locale yi ñu daan amal ci réewu Sénégal en 2022 Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkoon maire ca Ndiaganiao. Nee nag bu fekkoon ne Ousmane Sonko moom moo doon fal wala muy fal liwaate ci réewu Sénégal, nekkoon dina doon tabb Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di nekk maire foofee ca Ndiaganiao en 2022. Waaye ne lu président Ousmane Sonko mën a ñàkk a falaate ak folliwaate ci réewu Sénégal moom moo sabab mënut woon a tabb kookee di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy def akub maire. Ne lu leer ba am moom mooy que ne même kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu daal di nekk président de la République ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn, ne lenn rek moom moo ko daal di sabab, te ne Yàlla moom moo ko daal di tudd, ndax ne Yàlla moom mooy fal te Yàlla tamit moom mooy daal di folliwaate. Waaye ginnaaw bu Barthélémy Dias yëkkatee kàddu yooyu ba noppi, si la kii di Bayna Gueye yëkkatee ay kàddu tamit daal di koy jëmale waat ci jëmmam. Kii di Bayna Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias daal di nañ koy jëli ci biir mairie ba ca Dakar, waaye ne kookee moo ngi continuer di exercer influence am ba tey ci biir mairie ba ca Dakar. Ndax ne dans les normes kookee di Barthélémy Dias ginnaaw bañ ko jëlee ci biir mairie ba ca Dakar, ki nga xam ne moom moo di Ngone Mbengue mi nga xam ne moom mooy maire par intérim bi, ne kookee 3 mois rek la fa waroon a daal di am, bu paree ñu daal di ko fay daal di jëlee. Waaye ne ba tey lu ñu daal di bàyyi maire intérim boobee di Ngone Mbengue muy diriger mairie ba ca Dakar, ne loolee daal dinay sabab loxo Barthélémy Dias ba tey daal di nekk ci biir mairie ba ca Dakar. Ndax ne kii di Barthélémy Dias nu mu doon exercer, maanaam nu mu doon diriger mairie ba ca Dakar moom mooy que ne da doon jël ay nit daal di leen di créer loo ay association ba noppi daal di jël alal bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk, mu daal di koy subventionné ñooñee nga xam ne moom ci wàllu boppam moo leen créer la woon ay association. Te ne luy firndeel kàddoom yooyu mu daal di yëkkati moom mooy que ne seen koñ am na koo xam ne Barthélémy Dias moom moo ko créé la woon akub association, te ne kookee daal dinay jot akub subvention bu toll ci 20 millions de francs CFA ba moo koy daal di séddale ci Mermoz Sacré-Cœur bi nga xam ne moom ak Barthélémy Dias ñoom ñoo fa daal di bokk dëkk. Nee nag daal dinay jot état bu Sénégal daal di jël ay responsabilités am, soit ñu daal di envoyé akub délégation spéciale ci biir mairie ba ca Dakar. Bu ko defee ñooñee daal di fay wuutu kii di Ngone Mbengue daal di gouverner, daal di fay jëlee bépp influence bi nga xam ne kookee di Barthélémy Dias daal dina ko fay samp ba noppi. Waa ilaa ñu daal di bàyyi préfet bu Dakar mu daal di organiser ay élection, bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñooy conseillers municipaux yi daal di amal ak élection tànn kenn ci ñoom, kookee daal di diriger mairie ba ca Dakar, daal di fay uutu Ngone Mbengue, daal di fay jëlee influence bi nga xam ne tamit moom la fa kookee di Barthélémy Dias daal di amee. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.